Taalib, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi lay ziar. Gis nga mbirum accident bi, waxoon naa ko, bakkan yu bari dina tuuru ci tali bi. Ñuy defar jinne yiñ fiy jële du dara. Nit ñaa ngi doon wax naan kastuloor yeeg tëgg kastuloor Sonko yeeg loolu, déedéet, du loolu la. Maanaam jinne yi dañ fay nekk te tali bi bëgguñu ci sobe. Gis nga, na ma Yàlla baal te jéggal ma, xale yi nga xam ne ñooy sëfooru biis yi ñu wane ci TikTok bi, ñëpp ay xale lañu, sol jiin yu tilim, tiset yu tilim, dëkk bu ñu dem nekk fa xale jigéen ñi nekk ci sobe, duñu sangu set, xamuñu nu ñuy sangoo set. Bu ñu dëkkee ci àll ba tamit jànguñu alxuraan, duñu sangu set, xamuñu nu ñuy sangoo set. Bu ñu màggee liñ leen di wutloo, dem leen jàngi métier mbaa dem leen bàyyi ji pare ci. Jànguñu alxuraan ba xam ne lii da ngaa war a set, biis, kaar, oto boo koy dawal da nga doon ko set. Léegi nag doomi jinne yeeg jinne yooyu bëgguñu sobe. Foo taxawee sobe fekk ñuy traversé, dañ lay fel nga këpp téléphone baak lii ak lépp. Noonu la. Waxoon naa ko ci samay vidéo, am na vidéo yu ma ko waxee woon bu yàgg, mi ngi ci yow.